Avenue Albert Sarraut, foofu laa di jëndale soxna si toujours lit collé. Góor gi wax ma ni ma soxna si yónnee ti na ni dafa bëgg lit collé. Ma ne ko kon naa fa dem. Daan naa yóbbaale Serigne Moustapha, sama mag mag, ndax daf ma jàppe woon ni maay taawam, maa jëkk ci moom Mansour bii. Billaahi wal kitaab, fu ne dem nañ fa mag moom. Amul benn benn ku ko jege ñaale ku xam ci moom li ma xam ci moom. Yu bari ma di ko jëfandikoo ci sama kër, ñu bari xamuñu fu ma ko jële, te ci moom laa ko jële. Yàlla xam na ko. Moo tax Mansour wax na ma ko, Mansour bu Sëriñ Moustapha, nee na ma: "Mansour, sa bos li mu def xamul na mu toll. Jàpp na ma ci loxo, yóbbu ma ba ci Ousmane Seck ca banque ba, ni ko kii mooy sama taawu Pape Cheikh, man duma taawam, kon nag wutal ko place ci banque bi." Mansour ci boppam moo ma ko nettali ca Paris, ni ma ma ñëw di ko gërëm nag, ndax tax na ma am place bu baax ca banque islamique. Billahi wal kitaab, moo ma ko wax. Waaw, pour wax la ni noonu rek la. Sëriñ Moustapha maay taawam, Alaaji Abdu maay taawam, jeex na. Bu ko defee ñuy jaxase rek, su xamuñu sax lu xam ñu dugal ci genn.
Man, toute ma vie, sëñ Cheikh m'a marqué ba sama papa dafa xam. Gis nga, nekk naa 40 ans à l'extérieur, mais su ma mësaan ñëw, góor gi daf ma daan dagaleel conférence yi sëñ Cheikh def entre temps. Su ma ñëwee, guddi gi yëpp moom lay dégg. Fajar su ma demee yéeg si kaw, mu ne ma: "Ah, xanaa sa waay nga doon dégg?" Mu ne ko: "Waaw, maa ngi lay dégg ngay xaqataay rek." Mu marqué ma. Te Yàlla lu nekk am na fu mu koy jaarale. Man dafa amoon benn bëkk néegam bu naan Abdourahmane Sarr, sama nijaay la, sama papa la. Mu am benn góor gu baax a baax, mooy papa yi Maam Fatou Diop, ñu naan ko du Diop yaay ji ñaan. Mu doon nag traitant di def diggante Marseille ak fii. Bi nga xamee ni magnétophone am na, moom moo jëkk dugal magnétophone si dëkk bi. Mu jënd ko muy ñett: benn bi sëñ Moustapha, benn bi sëñ Cheikh, benn bi man. Góor gi daf ma taxoon, daf ma soppoon, daf ma bëggoon. Mu jënd ñetti magnétophone yooyu ñoo jëkk dugg si dëkk bi. Temps boobu, c'était dans les années 65, dans les années 60 d'une manière générale. Samedi bu nekk, sëñ Cheikh su deful conférence, dana def gàmmu. Mu amoon nag benn doomu bàjjanam, ñu naan ko góor gi Abdourahmane Sarr, moom la tuddee Abou Sarr bi. Fu sëñ Cheikh di dem, mooy toog si wetam. Sëñ Cheikh def conférence, mu enregistré. C'était dans les années 60. Su ko enregistré, sama bàjjan bu bokk ak sama yaay, sama papa ndey ak baay, sama bàjjan Xadi, moo jur ñoom Cheikh Sarr ak ñoom Khalifa Sarr. Ma dem ndekkee si néegam, fekk moom daaw naa ko gêné sax, mais xaleel rek. Dama amoon xel si sëñ Cheikh ba nga xam ne bii du ma seet sax ni guddi gi góor gi dafa fanaan ni guddi gi di enregistré ak di topp sëñ Cheikh. Damay ñëw rek, comme ñoo bokkoon marque magnétophone, magnétophone amul foon, dafay branché fii, câblé fii rek, li sëñ Cheikh defoon si guddi gi yëpp ma enregistré ko daal di yóbbu. Sëñ Cheikh marqué ma. Li ma jëkkoon marqué lépp, les œuvres que j'avais au programme, avant ma am ko au programme, naa dégg sëñ Cheikh wax ka. Te sëñ Cheikh nitu daara. Gis nga ñoom Jean-Paul Sartre, xam nga ñoom Albert Camus, yëpp si sëñ Cheikh laa ko jëkk dégg avant que ma jàng ko à l'école. Xam nga, à l'époque, il y avait quelqu'un qui s'appelait Jean-Jacques Servan-Schreiber. Mu génne woon benn livre bu tudd Le défi américain, la monnaie qui flotte. Yooyu yëpp si sëñ Cheikh laa ko jëkk déggee. Mu marqué ma, ma ne man kii nekk nitu daara, kenn mënu ko werante. Lépp lu nu war jàng si daara, jàng na ko. Su daan wax fii Mutanabbi wala muy wax Ibnu Durayd, daaw booba temps maa ngi jàng Ibnu Durayd, maa ngi jàng Lamiyatul Af'al, maa ngi jàng Daliya. Su ma gisee sëñ Cheikh ni mu maîtriser ses classiques, kenn mënu ko si duut baaraam. Ba pare nekk moom si boppam poète, ba pare nag am cette ouverture à tout ce qui est de moderne, cette maîtrise de la littérature française, cette maîtrise des grands auteurs du monde moderne. Moi qui étais en classe de seconde ak yooyu, J'étais fasciné par la combinaison de ces deux dimensions. Te du ko du cof bi déedéet, day jël ñaar ñi li si gën rëy, mu xam ni kii li muy wax jàngantu. Ma nekk noonu nag, di nekk noonu ba jóge fii, daal di dem jàngi. Fu ne ma wër fa, fu ne ma wër fa, ba ñëw. Bi ma ñëwee, wallahi, taxawal parti politique. Boobu temps, j'ai été un grand dirigeant du mouvement étudiant en France. Les partis de gauche de 71 en 81 au congrès d'Épinay de Mitterrand jusqu'à 81 bi Mitterrand jëlee au pouvoir, j'étais au cœur du système de l'union de la gauche. J'étais au cœur des partis de gauche, j'étais au cœur des meetings, des manifestations. Donc j'ai toujours aimé de la politique et cet amour de la politique, c'est Sëñ Cheikh. Jusqu'à présent, je me suis inspiré de Sëñ Cheikh. Temps yi rek, sunu campagne électorale bi, am na benn bande buy circuler dans le net, fi muy waxee ni kii laa àndal, ànduma ak moom, ne jarul toj sa bopp. Man, ça m'a inspiré toute la campagne électorale. Ma bàyyi loolu. Dafa am lu nga xam ni politique jarul. Politique jar na lu nekk, waaye am na lu nga xam ne nii politique jarul.
جد بلطف.